Bopp nangu ma ni yaa def. Kon ku nangu moo def, bu ñu ko tëralee tëdd na. Est-ce que man état dañu war a taxaw parce que ñu ni kii wax na moom dañ ko def, ndagam def nañu procédure d'urgence wala defuñu procédure d'urgence? Nous sommes dans un état de droit et un état est en perpétuelle construction. Man waxuma lépp baax na. D'accord naa ak yéen.
Neexul, neexul ba neexul, mais Jéggi Diop, yéen ak Macky Sall, yéen da ngeen a bew quoi, da ngeen a bew. Ah, ak bew la lii ngeen di wax nii ay ah déet.
Babacar nag, président nag bu ko neexee bew nag.
Ah ah.
Waaw.
Ça c'est très grave.
Si.
Ah ouais, c'est ça.
Yow yaa def jugement. Yow yaa def jugement, ma delloo la foofu loolu. C'est le président de la République.
Et après?
Quand tu me poses Quand tu me poses une question, tu me laisses répondre.
Et alors? Oui, allez-y.
C'est pas n'importe qui. Beew nag, yow yaa jël péjoratif teg ko ko foofu. Président xam na lam doon, ndax xam na fa mu jógee. Il a fait une trajectoire rectiligne nag, teg si ñëpp tegal ko bët, gis fu mu jaar.
Yeneen doomu jàmbur yi defuñu trajectoire, defuñu liggéey luñ Sénégal. Il faut arrêter ça aussi.
Bon.
Ah.
Babacar, je veux savoir quelle est ta question.
La question mooy, foofu la ñuy daanelee sax, parce que vraiment politique bi ñun dañ cee sonn. Politiciens yi.
Déedéet.
Fi ñuy
Waaw, man tam xam laa sonn. Man tam damaa sonn ci journaliste yoo xamante ni.
Waaw, d'accord.
Damaa sonn ci journaliste yoo xamante ni dañuy gis loo xam ne war nañ ko mën a wax te duñ ko wax.
Waaw, léegi.
Yéen a ngi nii toog jàkkaarloog ay politiciens boo xamante ni dafa leen di bàyyi ngeen di ko poser, ngeen di ko muy lay wax lu ko neex ba mu daaneel, te kenn si yéen ñemewu ko poser question.
Loolu moom bu la dara naqari dina dakk, dana dakk.
Mu ngeen di ko wax lu ko naqari, mu taal seen i ay studio te kenn si yéen du ko tudd.
Fii moom Ku ko taal Fii moom ku ko fi taal.
Wax leen ko. Ousmane Sonko ak ñu àndal. Chaque jour mu woo leen Wax ba mu neex ko, journaliste yi taxaw tëdd nag mel ni ay taalibe te kenn du nooyi.
Fii moom ku fi taalati ñu taal. Dañuy daaneel.
Te kenn du ko poser question.
Justement.
Te heure bu wootee ñu demaat.
Justement, taalibe baatu taalibe boobu nga tudd, fa la ñuy daaneel parce que waxtu bi jeex na.
Jeex na.
Baatu taalibe bi mooy li ñu la dénk mooy aar gone yi ci ministère de la femme. Xale yi taxawaalu ci mbedd mi ci nawet bi sax la yaram yi gën a daw. Boo xëyee 4 heures du matin romb xale yi di seelu mbaa tooy xepp di tawte ak li ngeen fi wax yëpp, nañ leen jël yóbbu leen ci seen i waajur, leen ramasser et cetera. Loola est-ce que dana dakk, xale yi taxawaalu ci mbedd mi?
Babacar, du ma taxaw ni la dina dakk. Xam nga lan lay taxaw wax la, mébét la, ndax 1106 personnes génnee nañ leen ci rue bi. Si 1106 yooyu, au moins y avait 631 enfants. Babacar, am na benn ligne boo xamante ne numéro 111 la. 1603 appels jot nañ ko fa pour nit yoo xamante ne dañoo nekk dans des difficultés, ñu jëlee leen fa yóbbu centre Guindi. 73 personnes ñu yóbbu leen fa, dont 53 filles, ñu jël leen fa yóbbu fa.
Mais Saint-Louis ba léegi nii nee nañ y a toujours des talibés qui traînent alors que foofu nga nekk.
Sama dëkk jooju, maa ngi nuyu monsieur le maire Mansour Faye di ko delloo.
Dañ leen door temps yi ah.
Waaw, dañuy door, dañ koo nangu, waaye gagné nañu élection législative yi, gagné nañu élection municipale. Même pas 6 mois, les Saint-Louisiens wóolu ko, daal di jël seen ndombal tànk, seen loxo ak seen baat jot teg ko ci loxoom. Moom Mansour Faye, lu mu mën mu koy def pour Saint-Louis. Inondation yi Ñëpp gis nañ moto pompe yu mu fa def, ñëpp gis nañ ni mu taxawoo waa Ndar.
Si waxal ci xale yi.
Kon man boo ma laajee ci loolu, damay doon li ma sawar.
En tout cas
Ma delluwaat ci taalibe yi.
Ci tënk ci xale yi.
Ci tënk ci xale yi.
Lu ngeen ci nas ci lu gaaw, lu jàmp?
Li ma ci nas li gaaw, li may njëkk wax mooy waajur yi. Babacar, dama bëgg fàttali waajur yi place su xale fépp la ba mu des ci mbedd. Damaa bëgg fàttali waajur yi état lu mu mënti def, parce que la quasi-totalité des textes ont été ratifiés par l'état du Sénégal, waaye teewul xale yaa ngi ci biir mbedd bi ba tey. État dafay accompagner, waaye ñun nañuy téyewaat doom yi ci biir famille yi. Babacar, nombre d'enfants yi ñu génnee ci rue bi sax mënuma la wax nan la toll. Te bu ñu leen yóbbee, dañ leen di identifier. Bu ñu identifier ba pare, ñu delloo leen. Bu ñu leen di delloo, ñu def ce qu'on appelle la réinsertion socio-économique. C'est un processus assez lourd.
Zéro enfant dans la rue ñaa kañ lay doon?
Kañ lay doon? Maa ngi la koy laaj yow.
Ah, yéen a yor yëf yi.
Loolu la ñu bëgg.
Kañ?
C'est une xaw ma ko, mënuma taxaw fii naan la suba la wala gannaaw suba.
Amu leen
Parce que ñun état li ñu war mooy génnee yóbbu. Bu ñu yóbboo, parent démissionné, génneewaat, defaraat ci mbedd, ñu jëlaat for delloo yóbbu. Xaalis dina fi abadan, képp ku dee yóbbaale.
Ci yàlla. Waaw, jërëjëf Jéggi Fall, jërëjëf.
Ah Babacar.
Waxtu wi jeex na.
Wax ji waxtu bi gaaw naa jeex.
Waaw, mi ngi
Waaye damay sant ak ngërëm. Di wax nag nañu delluwaat sur les valeurs. Xale na xàmmee mag, taalibe na xàmmee sëriñam, ku nekk na xàmmee kan mooy kilifaam, ñu rang bi mën a jub ndax suñu dëkk bi mën a taxaw.
Macky Sall doxal.
Macky Sall day doxal parce que looloo ko war. Ndax kenn du gën a bëgg Sénégal gën a dox ba mu des waajooju.
Lu ko neex def.
Ndax moom la ñu jël Moom la ñu jël tabb ko.
Jërëjëf.
Jël réew mi teg ko ci loxoom. May nuyu Mansour Faye, di ko delloo njukkal, di ko wax moom nag mook Ndar ak ñun.
Est-ce que dina nekkaat ministre sax moom waajooju?
Kan, Mansour? Bu ko nekkulee safu ko, parce que xam nga lu tax? La ko war da ko def. Mu soxlawaat Ndar, waa Ndar jëlaat mairie bi teg ko ci loxoom. Waa Ndar saa su seen bët xonqee mu ñëw taxawal leen.
Waxtu bi jeex na.
Kon kooku nekk ministre ak bañ a nekk ministre du loolu ko yëngal.
Jéggi Diop Fall, waxtu bi jeex na.
Ndax saa su ko Macky soxlaa rek day taxaw ci kanam.
Journal bi jot na.
May nuyu Ndeye Saly Diop Dieng, di ko wax nag na continuer yoonam.
Mu waay.
Xale bu tuuti boo xam ne amoo yar nga bëgg ñëw taxaw di ko yeb, moom juddam may ko mu koy tontu, waaye na ñëw wax ak ñi maaseel.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jéggi Diop Fall, jërëjëf Alimo, jërëjëf Fati, yendu ak jàmm.
Alhamdulillah.